سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Kon Mbàkke, ni nga ko sàkkoo ci nun rek ba tax nu teew fi, tax itam nu toog fi ba léegi, noonu rek lañ ko fas yéenaa defe, muy ay tënk, tënk yu gàtt lañ koy def, yoo xam ne suñu ko tënki woon dana bari lool, waaye waxtu yu mayewu ko, kon dañ koy tënk. Sa maam ji nga xam ne mooy Maam Balla Aysa, Maam Balla Aysa Mbàkke, mi ngi ñëw gane addina ci saahir ca Mbàkke Saañanka. Mbàkke Saañanka fee nga xam ne fa la ma baayam tëdd di Maam Ma Aram Mbàkke, foofa la gane addina ci 1776. Waaye bu dee taarixu hijriya, 1000 lay doon ak 197 at ak 7. Siin su tooy, xaaf, laat, waaw, alif. Ci la gane addina. Waaye xam nga ne baayam di Maam Ma Aram bi muy sanc Mbàkke Bawal am na 83 at, 83 la am ci at. Door a sanc Mbàkke Bawal, ñu teg ci 2 at Maam Balla Aysa gane addina. Mbàkke Bawal mage na Maam Balla Aysa 2 at. Kon yàggu fi ak baayam lool, waaye am na fi ak baayam 14 at su ma juumut. Bi mu jàngee alxuraan, alxuraan mi ngi ko àggale ci maam ma Tabara Buso. Ma Tabara Buso mi nga xam ne mooy way juru ma Buso Awa Mbaay, mi way juru Soxna Jaara ak sëñ Buso bi. Ci moom la àggale njàngum alxuraan, mu laxas jàngi xam-xam ca Ngiig Faal, ànd ak ma Samba Anta Ceebo ak ñeneen. Mën nañ koo lim waaye dafa dul xaj. Bi mu jàngee ba dellu si nag, la dal di def li waxlof di wax sampu kër. Cekkeen la jëkk a dem, fa soxna Mati Sekk moom la jëkk a dëkkoo, am ca Xaysa Balla ak Abdou Khadir Mbakke ak soxna Faati Balla Kubra, yaayi sëñ Mbakke Buso. Maam Balla Aysa dellu fab soxna Anta Sali Kan, am ca sëñ Mamar Anta Sali, way jaru Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi, ak soxna Aysatu Mbakke, yaayi sëriñ Masamba Asta Sill. Maam Balla Aysa fab soxna Xadi Jamaka, am ca soxna Faati Balla Suxra, way juru soxna Ja Ture, mi way juru soxna Faati Ja, mi taaw borom Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi, ak Mbakke Xari ak Babacar Xari. Maam Balla Aysa fab soxna Kanni Kebe, am ca soxna Asta Mbakke, ndeyi sëñ Baara Ñang. Maam Balla Aysa fab soxna Fatimata Jóob, am ca sëriñ Mbakke Yibra mi jur sëñ Amar Faal Mbakke ak sëñ Omar Mbakke Gelongal. Maam Balla Aysa fab soxna Buri Njaay ca muy Njaay, am ca Xabsa Balla, ndeyi Ibra Absa. Maam Balla Aysa fab soxna Aminata Sill, am ca soxna Mbakke, ndeyi sëriñ Asan Kan, ak Jee Mbakke, ndeyi sëñ Moussa Mbassa. Maam Balla Aysa fab soxna Yaasin Mbakke, am ca soxna Xadi Mbakke, ndeyi maam Xari, ndeyi Faati Xari Mbakke, ak soxna Mbakke, ndeyi Muhammadu soxna Mbakke, ak Sidd Mbakke, ndeyi sëriñ Muhammadu. Bi mu moomee Mbakke Bawal mooy ba magam ja faatoo, Ibrahima Awa Ñang ak Ahmadou Farimata, ku ne moom nga Mbakke Bawal 30 at. Bi mu ci sësee nag, mu moom Mbakke Bawal 25 at, ñu rey doomam. Jan doomam? Maam Abdou Khadir Mbakke. Dégg nga sëriñ Moussa Ka di wax ca xasida ak soxna Fatija naan Cheikh Modou Jee la àndaloon di tukki, waalaaña dog leen rey ko doon a sëkki, ma nga ñu rob fa Mbàkke bàpp boobale. Maam Balla Aysa dal di jéggi xabru ba. Keroog la génn Mbàkke dem ngay siññi.
Mësula del si Mbàkke réew may soññe kem yaari at la am fa ngay far faatu fël yaa ko romb rey ko jookalaatu. Boobee la Tamsiir ma ba woote Saalum di xare réew ma mépp naa ko maalum. Loolaa waral sunu am dem ba Poroxaan am nañ fi nit at te kenn du laa xaan. Kon doomam jooju bañ ko reyee, di maam Abdou Khadir Mbàkke, ca la gàddaay. Fekk moom na Mbàkke 25 at. Mbàkke Bawal gépp moo ko moom, yilif ko. Waaye dafa gàddaay ne dootu nekk Bawal, génn Bawal ba ñëw ngay si ñi gii, dal di fiy toog, am fi 2 at. Atum ñaareel ma nag la xëy benn bés jël ab téeréem, jël ab deram, jël ak satalaam, génn kër gi, dem ba dand kër gi ci genn ker garab, mu lal ab deram, jël kaamilu alxuraan teg fa, dem fee nag di jàpp ngir bu noppee mën a julli ñaar rakk, ubbi alxuraanam di jàng. Waaye fa mu doon jàppee fa la ko fa ya romb ca doye daal di koy rey, ndax defe ne lim teg ci der bi takk ko alal la. Bañ ko reyee lañ këf kaamil ba daw ak moom. Bañ dawee ba sori, ñu yëg ko muy alxuraan, ñu sànni ko ca gaar geer gañ jëkk a jot. Fekk muy waxtu woo xam ne ñu ngi séenu ab nawet muy cooroon. Téere ba nekk fa ba cooroon jeex, ba nawet ñëw mu taw. Téere ba nawet fa ba nawet jeex, ba cooraan jotaat, borom tool ba ñëw di ruuj tool ba, ndax da koo booyaloon. Ba mu nga bépp dabaam nag di gajj ba agsi ci geer gi nga xam ne ca la sànni téere ba di gajj nag, ca la daba ba dal ca téere ba, mu falang ko, gis muy ab téere, mu dal di samp daba bi, dal di koy yëkkati, tekki ko. Ba mu ko tekkee, mu mel ni tey lañ koy door a bind, te mbindam loxo la. Waaye am na fa am nawet ak ñaari noor, waaye dara soppi ko wuca. Kaamil boobu muy kaamil ab mag moom. Ñu delloo siwaat ko Mbàkke ni kaamil bi moo war a taxoon ñu rey Maam Balla Aysa. Loolu nag mi ngi tëdd fii ama sarafa, ci lañ ko rey ama sarafa bi gàddaay gi amee 1285 at ci gàddaay gi Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ ko rey. Moo dëppoog at mi nga xam ne ci la maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam gane addina. Ci at moomu la maam Cheikh Anta borom gane addina, muy 1867 lañ ko rey fii. Mu tëdd nag ci barab bu tedd bii. Kon mu nekk fi ba bésab tey jii. Kon ni ma la ko waxe woon ci biir, dafa mel ne bésab tey la fi door a jóge, te ba mu fi jógee ak léegi 100 at la ak 50 at ak 5 at ak 5 weer ak 10 fan ci tey jii. Ba mu fi jógee ak tey 100 at la ak 50 at ak 5 at ak 5 weer ak 10 fan ci bés bii. Kon mel teewut mel na ne bésub tey jii la fi door a jóge. Ci taxawaay bu rëy bu rafet bii nga ko taxawee, andi fi mboolem njabootug Serigne Touba gépp, ñëpp ñëw fekk la fii ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba ak Maam Balla Aysa mi ngeen bokk.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.